Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dinay tukki. Mbokk yi, sëriñ bu mag bii di a Cheikhul Xadim radiallahu an tegtal na jullit ñépp, rawatina murid yi, lépp lu leen di jariñ ci seen àddina ak ci seen alaxira. Bokk na ci tegtal yim leen tegtal yooyu, da ko jaare ci ay ndigal ak i dénkaan, am ci yum jaare ci ay tontu yu muy tontu ay laaj, am ci yum jaare ci lu ñuy tudde ay ikam. Ikam nag mooy rek ay wax yu gàtt yoo xam ne day ëmb maanaamu yaatu. Ikam yooyu bokk na ci fi mu waxee ne ñi am xel dañuy rawante xel yu rafet, xel yu rafet lañuy rawante. Ñi sàggan nag, gàtt xalaat, fas yu baax lañuy rawante. Moo tax ci am xel du bàyyi lenn lu baax muy génn, du bàyyi ab safaan itam muy dugg, waaye lépp lu baax da koy yeew ci biir, lépp lu du safaan mu yeew ko ci bit, te du ci yeewi lenn ci ñoom ñaar. Xikma bii nag, li muy gàtt-gàtt, mi ngi leeral yittey ki am xel ak yittey ki sàggan gàtt xalaat. Ki sàggan gàtt xalaat, li muy rawante di ci ëpplante mooy poñetum àddina, am amu àddina ci lay rawante, ci lay ëpplante. Ki am xel nag, luy jagal di yéwénal àllaaxiraam ca lay rawante, ci lay ëpplante. Ma des na ci dégg ba tey it ne képp ku àllaaxira nekk yitteem, kooka mooy ki am xel. Waaye képp koo xam ne àddina mooy yitteem, doonul ko am xel. Bu ko nit ñi jàppee ko am xelit, dëgg-dëgg doonul ko am xel. Ki am xel, yoon wi muy jaar ngir mën caa yéwénal àllaaxiraam, ni ko xikma bi leerale, mooy muy def lépp loo xam ne lu baax la rek te sax ca, di moytu itam lépp loo xam ne ab safaan la te sax ca moytu ba, di def lu baax te sax ca def ko, di moytu safaan itam te sax ca moytu ko. Noo ngi ñaan Yàlla mu bañ noo boole ci ñi nga xam ne àddina moo gën a kawe ci seeni yitte, moo ci gën a màgg, mooy seen yitte ju njëkk. Di ko ñaan mu bañ noo boole ci ñi nga xam ne it àddina mooy seen fala seen xam-xam yem, seen xam-xam bépp luy defar seen àddina rek ca la yem. Waaye noo ngi koy ñaan nag mu defaral nu sunu àddina it, jagalal nu ko, ndax fi la ñuy dunde. Di ko ñaan it mu defaral nu, jagalal nu sunu àllaaxira ga nga xam ne fa la ñuy ñibbi ëllëg te fa la ñuy sax. Noo ngi ko ñaan mu defal ñuy waat nag wa àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu ci ak njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.